Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji xam yu nëbb yi, mooy aji xam yu feeñ yi. Suñu Borom mi nga xam ne noteelam gi not na bépp mbindeef, tedd ngaam ji kawe na bépp mbindeef, ay atteem it matale na bépp mbindeef. Di seede ne Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala ku wéet la, mooy ki nga xam ne mooy aji teew ji, mooy ki nga xam ne it mooy aji xam ji jaamam. Di saxal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, moom la jox risaale gi ngir mu andil ko xeet wi. Mooy ki nga xam ne joxe na bakkanam ak alalam lépp ngir liggéeyal Boroom subhaanahu wa taala ci xeet bi, sallallahu alayhi wa sallam. Bokk yi, nañu bokk ragal Yàlla, bàyyi xel Borom bi subhaanahu wa taala, xam ne suñu Borom binduñu ngir fo, waaye binduñu it bàyyi ñu rekk nu ñu neex mel, lu ñu neex def, lu ñu neex wax. Bokk yi, li ñuy wax mbaax du ràpp mukk, du màggat mukk, du dee mukk. Bàkkaar boo xam ne jaam bi toggoo na ko ci dundam du doon mukk lu ñuy fàtte. Ki nga xam ne mooy aji sax ji, mooy Borom bi subhaanahu wa taala, du fi bàyyi ko mukk, du fi jóg mukk, du fàdd mukk. Lii nag bu fekkee ne moo am, nit ki nga xam ne am nam xel war nay fuglu boroomam dëgg-dëgg fuglu, ndax borom bi boo ko fuglu wutit moom mi ngi lay fuglu moom. Boo ko bàyyiwul xel, moom mi ngi lay bàyyi xel ci say wax ak ci ay jëf. Suñu boroom mooy ki xam li jaam bi denc ci am xelam, li jaam bi di wax ci ab xolam ak li muy wax ci làmmiñam ak li muy wax ci ay cëram. Moo tax borom bi dong mooy koo xam ne kii ëllëg mooy méngoo xisaab jaamam, mooy méngoo fay jaamam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Jibril dafa ñëw ne ko: "Dama bëgg nga xamal ma lan mooy rafetal." Mu ne ko: "Rafetal mooy ngay jaamu sa borom ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom di ko gis. Bu fekkee ne gisuloo ko it, moom mi ngi lay gis. Ihsaan mooy ngay jaamu Yàlla boo wéetee ak boo wéetali ko. Ihsaan mooy foo toll ngay yëg sa boroom ne mi ngi ci sa wet, moo la gën a jege sa ba mu xol. Ihsaan, booy julli na Yàlla tax, booy woor na Yàlla tax, booy aji na Yàlla tax, booy dimbale sa mbokkum jullit na Yàlla tax. Lépp loo xam ne ni yaa ngi koy def muy ak jaamu Yàlla, na Yàlla rek tax. Ndax boo jëfee te Yàlla taxul, jëf jooja coono rek nga cay am. Kon Borom bi subhaanahu wa taala, bi ngay def mi ngi teew, bi ngay wax it mi ngi dégg, bi ngay déeyante yaa keneen ak sa yaa keneen wala yaag sa boppit mi ngi ànd ak yow. Kooku mat naa bàyyi xel lool ci wax yi, mat naa bàyyi xel ci jëf yi, mat naa bàyyi xel ci yéene yi. Kenn ku nekk war naa yëg ne sama borom moo ma gën a jege sama buumu xol, moo ma gën a xam li may def, moo ma gën a xam li may wax, moo ma gën a xam li may yéene. Loolu bu amee, jaam bi dana ragal Yàlla ci xolam, dana ragal Yàlla ci am xelam, dana ragal Yàlla ci ay cëram. Loolu bu amee, jaam bi dana wekk boroomam, te it dana ko jox màggaayam gi nga xam ne moom la yeyoo. Loolu bu amee, dana waral jaam bi ay jëfam sell, dana waral jaam bi ay jaamu Yàlla mat sëkk, dana waral jaam bi it ay jaamu Yàlla mu rafetal ko. Bokk yi, doomu aadama Dafa war a fexe ba xisaab boppam fii ci àdduna balaa ëllëg di ñëw. Jaam bi dafa war a fexe ba rafetal ak delloom fa Yàlla. Jaam bi dafa war a fexe ba lépp loo xam ne ni njuumte la, lépp loo xam ne ni fakkastalu la, lépp loo xam ne ni ak mooy Yàlla, muy ay wax wala ay jëf, dafa war a fexe ba wattandiku ko, dafa war a fexe ba moytu ko. Bala ngaa wax nga seet lii su ma ko waxee ba noppi lu muy jur. Bala ngaa jëf nga seet jëf ji su ma ko jëfee ba noppi lu may jur. Mooy waral say jëf la cay njuumte dootu bari, la cay waxit, la cay yàq-yàqit dootu bari. Ñu bàyyi xel ne daal jaam bi boroomam mi ngi koy fuglu, boroomam moo ko gën a xam li muy def, moo ko gën a xam li muy wax. Jaam bi na bàyyi xel ne fu mu toll ak fu mu mën a ne, am na ay ndaw yu nekk ci wetam yoo xam ne la muy wax ak la muy jëf lépp ñu ngi koy bind, buy safaan, buy ak njub, buy lu baax, buy ab safaan, lépp borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ko bind la ndawam yooyu. Kon jaam bi bala muy wax na yar wax ji ba mu yaru mu door a wax, bala muy jëfit na yar jëf ji ba mu rafet mu door koy jëf. Ñu bàyyi xel ne kenn ku nekk ëllëg sa téere danañ ko teg ci sa loxo, buy ay wax wala muy ay jëf da nga ko jàng, te lum ci mën a doon da nga koy jàng ba noppi mu ne la yaa ma jëfoon wala yaa ma waxoon. Ñu bàyyi xel ne ëllëg borom bi subhaanahu wa taala day àtte jaam ñi, ñi nga xam ne rafetaloon nañu seenug dund, rafetaloon nañu seenug jaamu Yàlla, ñooñu suñu borom day leen may ñu dugg ci àjjanay naim. Waaye ñi nga xam ne dañoo ñaawaleen seen dund it, ëllëg suñu borom day leen yóbbu ci safaanub naim. Bokki jullit yi, ku am xel da ngay fuglu di topp bu baax ndigali borom bi subhaanahu wa taala. Li la Yàlla digal li nga ci man lépp nga def ko, waaye da ngay fuglu itam ay tereem, lim la tere lépp nga fexe ba sori ko. Loolu mooy jëfi nit ku am xel, mooy jëfi ab jullit boo xam ne nii ak njullitam sell na. Ku am xel mooy koo xam ne ay waxam, ay jëfam, lu mu ci mën a doon bu koy def wala mu di ko wax ëllëg mooy tax, mooy gannaaw dee. Fexe ba dencal sa bopp ay yiw, fexe ba dencal sa bopp lu rafet, ndax bu ëllëgee nga fekk ko fa. Ëllëg lu fa waay defoon, ëllëg lu waay jiitaloon da nga ko fa fekk, lu waay waxoon, lu waay jëfoon da nga ko fa fekk. Kon nga fexe maanaam ba say jëf nga di ko rafetal, ba say wax nga di ko rafetal. Mbokk yi, nit dana faatu léegi, ñu baaxal ko lool, yëkkati ko lool, darajaal ko lool, waaye ndax la nit ñi di wax bokk na ak la Yàlla xam? Ndax la nit ñi di wax bokk na ak la nga xam ne moom la malaayika yi bindoon? Loolu nit ki war na koy wattandiku bu baax, fexe bay jëf-jëf ju rafet balaa nit ñi di la waxal loo xam ne ni defuloo ko woon, balaa nit ñi di la féetale foo xam ne féete woo ko woon. Allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna limardatika wa amitna ala dinika wa taatik. Ya Allahu ya rabbal alamin. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.